Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais, kii di xibaar bi biral na ne jamono bi Chelsea Football Club mooy club bi nga xam ne moo gën a am place bu baax ngir signé ko, ndax kat jamono bi Barcelone gi nga xam ne ñoo ngi leen ci doon tudd ay fan ci ginnaaw, ñoom kat dañoo xaw a yokkaat ci mbir mi, ndax kat ñii di Chelsea Football Club gën nañ leen wan li nga xamante ne mooy seen taxawaay, ba sax ñoom ñoo teg salaire bu gën a baax ngir signé kii di Kalidou Koulibaly. Xam nga ay fan ci ginnaaw déggoon ngeen fi président bu Napoli doon xam la ne kii di Koulibaly mën na tànn dem wala des foofu, ba teg li nga xamante ne mooy condition yi nga xam ne bu fa desee moom Koulibaly mën na ci nekk. Waaye kay di xibaar li ñu biral tey mooy ki nga xamante mooy président wu Napoli kat bëgg na prolonger contrat Koulibaly de, ndax benn at ci des bëgg na yokk ñu yokk li nga xamante ne mooy contrat bi. Waaye nag li nga xamante ne moo aju ci mbir moom mooy day wàññi li nga xamante ne mooy salaire bi. Koulibaly mu ngi fayeku jamono bi foofu la ci Napoli lu toll ci 6 millions d'euros, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi. Moom loolu xam la nee na 6 millions d'euros la Koulibaly di fayeku foofu la ca Napoli. Te it buy fekkente ne prolongé nañ contrat bi, lim président bi bëgg mooy mu wàññi salaire bi ba ci 4 millions d'euros. Loolu mooy condition bi. Voilà, ci jamono yooyu la nag club bu mel ni Chelsea Football Club moom pare na koo fay lu toll ci 10 millions d'euros par saison. Voilà, kon ki nga xamante ne mooy Koulibaly, kon génnam foofu la ci Napoli jamono bi leer na. Voilà, ki nga xamante ne mooy président bi, li mu xamle woon mooy Koulibaly bu dee xaalis a ko tax di dem, na dem, mën naa dem, bu fekkee privilège la mu des. Waaye loolu nag moom bu fekkente ne ak lii nga xamante ne moom la koy di xibaar yi biral dal dina koy càmbar bu baax a baax, li muy wane mooy moom kooku noonu li mu bëgg mooy maanaam toroxal Koulibaly képp la bëgg, ndax joueur boo xam ne laax na 30 at, dégg nga, li des ci carrière am bareetul, nga ne da ngay wàññi salaire am te am club yu taxaw temm ngir signé ko, pare ngir fay ko xaalis bu baree bari. Koulibaly kat kon li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam ngir génn club boobu fii mu ne ni même bu doon xaalis sax da koy jar, ndax comme ñoom jaral na leen ñu wàññi salaire am, am club yu taxaw ngir doubler li nga xamante ne mooy salaire bi. Voilà, kon loolu day wane rek ne Koulibaly amatul benn place ngir des foofu ca Napoli. Dara xewagul nag fi ñuy wax ak yéen, waaye li nga xamante ne kay di xibaar bi nañ ko mooy Chelsea moom fii mu ne nii ñoom ñoo gën a am taxawaay bu baax ngir jot ci Koulibaly. Kon Barcelone, gannaaw boo xamante ne ñoom demuñu, puusuñu, paasuñu, fa ñu nekkoon dem ba léegi fa la ñu nekk, bëgg nañu Koulibaly de, mais li nga xamante ni nag mooy mbir moomu ñoom defuñ ci benn jéego, fa ñu yemoon fa la ñu yem ba léegi, déggaatuñ ci lenn lu bees. Chelsea nag ak xaalis bi nga xam ne président bi jox na ko kii di Thomas Tuchel, bokk na ci li nga xamante ne mooy seen priorité ci jamono bi mooy signé ñaari défenseur central, te bokk na ci Jules Koundé boobu ñu leen doon wax foofu la ci FC Séville ak Koulibaly bi nga xam ne ñoom déjà teg nañu lu toll ci 10 millions d'euros ci li nga xamante ne moo aju ci wàllum salaire am képp. Lii nag nekk loo xamante ni bu dee xew na, yaakaar naa dina neex Sénégal yu bari ngir gis Koulibaly ak Edouard Mendy di jouer foofu la ci Angleterre ci benn club. Loolu dina nekk lu neex Sénégalais yi, rawatina nag salaire bu am solo boobu nga xamante ne day wane ne ñoom pare nañu ngir jox Koulibaly li nga xamante ne mooy gëddam. Ki nga xamante ni nag mooy Alfred Gomis, international sénégalais, moom itam ak génnam foofu la ca Stade de Rennes mu ngi bëgg a leer, gannaaw boo xamante ni kat waxoon nañ fi ne Udinese dañ koo bëgg signé. Udinese nekk benn club foofu la ci Italie. Jamono bii kay di xibaar yaa ngi biral ne ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis moom mu ngi pousse ngir jéem a dem. Voilà, moom itam dafa am bëgg-bëgg bi ngir dellu foofu nga xamante ne mooy ci Italie, ci club boobu nga xam ne bëgg nañ ko signé te muy Udinese, donte ne def na saison bu baax ak Stade de Rennes, waaye ñu ngi ne saison bi ñu génn kat ay blessure sonal na ko lool, waaye ñoom fexe nañu fexe ba qualifié directement ci lii di Europa League. Amaana moom du doon koo xam ne xañ na moo cay joué ji, ndax Udinese bëgg nañu ko tamit, te it moom bëgg naa dem. Jamono bi Stade Rennais nag ñu ngi wër koo xam ne moo ko remplacé, ba ñu ngi ci tudd ko mel ni sax Steve Mandanda bi nga xam ne mu ngi foofu la ci Olympique de Marseille, di mag moo xam ne laaxa na 37 at, ndax ñoom kat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, gardien bu expérimenté moom la ñu wër ñoom waa Stade Rennais. Voilà, comme ñu ngi wër ki nga xamante ne moo war a remplacé kii di Alfred Gomis ci club boobule, gannaaw boo xamante ne mu ngi ci yoonu génn dem fële ca Italie, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy sélectionneur national di Aliou Cissé dafa dal di addu ci mbirum équipe nationale bu Sénégal. Ci kayiti xibaar bi di Source A la doon waxtaanal. Moom nag dal dinay xam ne moom bi muy doog a jël équipe bi day amoon na joueur yoo xamante ni dañu ko wax carrément ne ko ne bu fekkente ne day dañuy oo di ñu teg ban, maanaam duñu titulaire, jaratul nga ñuy woo. Am na joueur yoo xam ne loolu la ñu ko wax, bu ñu wooti bu fekkente ne boo ñu wooyee duñ titulaire équipe nationale bu Sénégal, bu ñu fi ñëw c'est parce que dañ ñëw pour titulaire. Loolu nag nekkoon na loo xamante ne nee na moom dund na ko, te it am na mbir yoo xam ne xew na, mooy joueur yoo xamante ne bu ñu leen convoqué waan ñu soxla leen lundi, mercredi nga leen di gis ne loolu yëpp daan na fi xew. Mu ne tey ji nag loolu yëpp soppeeku na de, ndax fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen, maanaam bu fekkente ne convocation am na, cadre yi ñooy njëkk a ñëw, cadre yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee cadre ñoom ñooy njëkk a ñëw. Loolu nag nekk mbir moo xam ne maanaam coppite la gu am solo goo xam ne xew na ci. Beneen mbir bi mooy bu fekkee dañu wax ne dañu am regroupement, ñu ne regroupement bi lundi la ci bëccëg, ñu ne ci bëccëg lañ war a def regroupement bi, mu ne 11h30 gis nga joueur yëpp dal dinañ ñëw teew. Ne loolu itam nekk na mbir moo xam ne ak coppite la.
Te na lii yëpp maanaam li nga xam ne moo ko waral mooy joueurs yi fi nekk dañoo xam li nga xamante ne mooy gëddu maillot bi ak doole ji nga xam ne am na ko, te ñoom xam nañu ne maanaam amul dara loo xam ne moo gën a kawe maillot bi di équipe nationale bu Sénégal. Moo tax ñi fi nekk respecté ko ba bu ñu leen woowee balaa waxtu bi du jot sax nga gis leen. Ne loolu yëpp jamono bi moo xew ci li nga xamante ne mooy jaar-jaaram ak équipe bi. Wax na tam du aju ci wàllum salaire am, nee na li nga xamante ne mooy salaire am yokk guñ ko de. Gannaaw boo xamante ni kat doon nañu wax ne amaana dañuy yokk salaire bi comme gagné na lii di Coupe d'Afrique bi, nee na yokkaguñu ko. Kayiti xibaar yi biral nañu ne Aliou Cissé jamono bi mu ngi fayeeku lu toll ci 15 millions de francs CFA par weer. Loolu lay fayeeku at weer bu jot, lu toll ci 15 millions ci suñu xaalis. Nee na nag loolu yokkaguñu ko. Voilà, nee na nag moom bi ñu jógee ci CAN bi ak léegi maanaam amuñu sax jot wala muy gisee ak ñi nga xamante ñooy dirigeants yi ngir waxtaan lu jëm ci loolu. Nee loolu yëpp xewagul, waaye moom gëm na ne loolu dina am, te moom nekk na koo xam ne yàkkamtiwul dara, am na patience, jàpp na ne loolu maanaam ay mbir la yoo xam ne dinañu ko régler. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni moom la dal di gaaral ci yenn ci li nga xam ne mën nañ ko jàpp ci kayiti xibaar boobu di Source A. Mbirum Sadio Mané ak Bayern Munich, kayiti xibaar yi biral na ne jamono bii kat jàpp nañ ne accord moom dina dox ci diggante Liverpool ak Bayern Munich, ndax kat jamono bi Bayern li nga xam ne moom la ñu wane ci bëgg-bëggu Sadio Mané ak Liverpool gi nga xam ne dañuy waaj a dégg nga maam matal lu aju ci signature ki nga xamante ni moo Darwin Núñez, moo tax ñu jàpp ne transfert boobu moom dinañu ko boucler ci nu mu gën a gaawee. Kayiti xibaar yi biral nañu ne Bayern defoon na offre boo xam ne tolloo woon na ci dégg nga maam 24 millions plus 4 millions de bonus, Liverpool rejeté ko. Ñu defaat offre bu toll ci 27 millions d'euros, Liverpool rejeté ko. Waaye nag jamono bi kay di xibaar bi na ne jàpp nañu ne accord moom dina am ci entre 35 jàpp 40 millions d'euros, te loolu sax gëm nañu ne maanaam am na. Loolu la kay di xibaar biral. Gëm nañu ne fi mu ne nii moom accord am na ci diggante ñaari club yooyu di Liverpool ak Bayern Munich. Ñu séntu ne fi léegi waxtu yu néew dinañ ci xam lu leer. Ñu fàttali leen ne ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, Liverpool ñu ngi ko jëndee woon ci lu toll ci 41 millions d'euros, mu jógewoon foofu la ci Southampton. Kon mel na ne daanaka ñoom la ñu ko jëndee woon rek la ñu ko bëgg a jaaye, te it benn at a des ci contrat bi. Waaye kay di xibaar bi na ne Bayern dina accepter loolu nga xam ne Liverpool mooy ko koy laaj, ndax Liverpool jamono bi dañoo bëgg compléter signature ki nga xamante ne mooy Darwin Núñez boobu nga xam ne nee nañu accord am na ci mbir yi, te loolu dinañu ko compléter ci dégg nga maam waxtu yu néew comme ni ko kayiti xibaar yi biralee. Moo tax ñu jàpp ne ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moom day dem Bayern, te loolu waxtu yu néew nee nañu dinañ ci am lu leer. Jàpp nañu ne sax accord am na ci ñaari kaay, dinañ ci ñëwaat bu fekkente ne am na leen lu ci bees. Waaye daal li nga xamante ne kayiti xibaar biral nañu ko mooy ñaari club bi moom accord am na ci seeni biir, dañ ko fesalagul rek. Loolu mooy li nga xam ne kayiti xibaar dal dinañu koy biral. Li wàllu aju ci wàllum transfert ba tey, waaye fële ca bitim réew, ki nga xamante ne mooy Marco Asensio ak Dani Ceballos, Real Madrid teg nañ leen ci marché bi. Gannaaw boo xamante ni kat dañ leen doon prolongé loo seen contrat, waaye nag boobaak léegi ñoom defuñu dara lu leer ci mbir moom. Kii di xibaar bi la nañ ne ki nga xamante ne mooy Dani Ceballos, Real Madrid mu ngi ci laaj lu toll ci 16,5 millions d'euros, ndax loolu kat mooy li nga xam ne moom lañ ko jëndee woon foofu la ci Real Betis, te jàpp nañu ne amaana Real Betis googu lay delluwaat. Kii di xibaar bi la ne ki nga xamante ne mooy Dani Ceballos dafa bëgg a jouer ci li nga xamante ni mooy nekk ci club boo xam ne day jouer bokk balaa ñu àgg ci mondial bi, ngir mu mën a am ay minutes, su ko defee mu mën a bokk ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Espagne ngir jouer ci coupe du monde bi. Loolu waral na ba mu bëgg a génn club boobu di Real Madrid, ndax xëy na jàpp na ne bu fa nekkee temps de jeu bi mu soxla ba war a mën a dem ci mondial ba du ko am. Bu dee kii di nga xamante ne mooy Marco Asensio, kii di xibaar bi la ne agent mu ngi waxtaan ak ñi nga xamante ne waa Manchester United lu jëm ci wàllum dégg maam ñu jënd ki nga xamante ne mooy Marco Asensio. Agent ak Manchester ñu ngi ci waxtaan jamono yële bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea Football Club googule ba tey, kayiti xibaar yaa ngi biral ne ñoom nag seen diggante ki nga xamante mooy Raheem Sterling mu ngi gën a leer. Chelsea mooy équipe bi gën a taxaw jamono bi foofu la ci English Premier League bi ngir signer Raheem Sterling bi nga xam ne moom it benn at a des ci contrat bi. Te doon ngeen ci dégg équipe boo mel ni Real Madrid, doon ngeen ci dégg équipe boo mel ni Arsenal, waaye jamono bi li kayiti xibaar yi biral mooy Chelsea Football Club mooy équipe bi nga xam ne moo gën a wane dégg maam bëgg-bëggam ci joueur bi nga xamante ne mooy Raheem Sterling nekk foofu la ca Manchester City. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fas ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.